Ma jàpp ni nag ni fii leeg 2024 Macky di fi jóge, Sénégal dina jafe mu jóge ci yëngatu. Lu dul moom Macky Sall delloosi na xelam ba xam ni moomul nit ñi, moomul Sénégal, mu jox kenn ku nekk cër bi mu ko war a jox. Bu boobaa Sénégal dina nekk ci dal, nekk ci jàmm, mu yeggali mandaam, bu demee dem jotee mu dem. Maa ngi doore sama kàddu nag ci massawu askanu Sénégal yépp, waaye it di jaale ñi nga xam ne mbokk ñi nga xam ne seen bakkan rot na tey. Ndax yëg nañ ni ñetti bakkan rot na, te ñetti bakkan yépp Macky Sall moo leen faat, moom ak gendarmerie. Ba ca njëkk mu nga faatoo fii Colobane, laaj naa tur bi jotaguma ko, muy ab xale boo xam ne nee nañ ma 15 at la amoon. Yàlla def mu xawoon a ànd ak matadi ci ay cër. Nee nañ ma fi mu nekkoon tëdd fa te ay matelas ne fa, fa la alkaati yi dem sànni la grenade lacrymogène, mu taal néeg ba, taal matelas ya, mu lakk fa. Ba médecin moo doon waxal sànq ci téléphone, nee na ma buñ la boo ko fekk, buñ la wonoon fi mu nekk, fi ñu ko fekk, doo ko mën a xool. Loolu mooy police su Macky Sall ak gendarmerie Macky Sall. Ñu koy jaale waa këram. Ñeneen ñaar ña ñu nga faatoo Casamance, kii Bignona, kii Sikicoor. Te leen faat mooy gendarmerie moo jël balle réelle dóor leen ko ci ñoo xam ne boo demee Bignona manifestation amu fa woon, manifestation bi Ziguinchor la woon. Nga ñëw fekk ay nit ci seen siège, alkaati ba ci niñ ma ko waxee dafa jël temps yépp, chargé fetalam, toog visé, defar ba mu jekk, mu dóor ko bal bi ci biir. Bi ko xale yi di yóbbu, yenn di yóbbu hôpital, ngeen jéggal ma ma wax leen, ma wax ni ma koy waxee, nee nañu butit butit da doon lang. Loolu noo koy tuddee lu dul assassinat? Nga dellu fële Ziguinchor, ñu jël ay balles réelles dóor nañ ko ñetti nit. Kenn ki ci faatu ñu ngi ko dóor ci baat, mi ngi tudd Idrissa Goudiaby. Ki faatu Bignona moom moo tudd Abdoulaye Diatta. Idrissa Goudiaby mi ñu faat ca Sikicoor, ñu ngi ko dóor bal ba ca baat, balle réelle. Ñeneen ñaar ñi nee nañ ñu seen dund fi mu ne nii menacé wul, waaye kenn ki ñu ngi ko dóor bal ba ca gannaaw, kenn ki ñu ngi ko dóor ci tànk ba, ba ñu ngay doog a génn bloc opératoire. Foofu nag ngeen ma may ma taxaw tuuti, parce que sénégalais il faut ñu xam li xew. Casamance dafa dund lu métti ci ay ati at. Yàlla def ñu dem ba tey loolu jeex na. Menn Macky Sall moo koy utiliser di ko politiquer. Waaye lan moo tax saa su ñu nee manifestation am na, doo dégg mukk ñu ne dóor nañu bal réel Mbàkke, wala def nañ ko Ndar, wala def nañ ko Ndakaaru, waaye Casamance juróomi nit yu génne di manifester ñu dóor leen bal réel? Parce que loolu mooy gis-gisu Macky Sall. Macky Sall jàpp na ni Casamance du nit. Tey stratégie am yëpp mooy nu muy féewalee Casamance ak Sénégalais yi. Casamance bu àndul ak moom mu ne rebelle la, ñu fare créer seeni dossier, dem jox ko procureur, lu ne ñu wax ko. Tey ñi ñu am satisfaction ci ñoom, yëkkati leen ba ci kaw ci ay sportif te ñuy Casamance, ku ci newoon tey damay dugg ci politique te opposant la, suba suba ñu ne rebelle nga. Ba ci moom ñi ànd ak moom ci politique, Benoît Sambou moomu ànd ak moom ci politique, bu xëyoon ne opposant la ñu ne rebelle la. Loolu nag il faut mu dakk, ndax waa Casamance dañoo yàgg a souffrir ci loolu. Tey leader politique am na, naam dëkkul Casamance dong, waaye am na lu mu am ci Casamance te muy lu am solo te mu am ci fierté trop nag, muy Ousmane Sonko. Waaye est-ce que Sénégal mus nañu gis li ñu gis tey ci Ousmane Sonko? Senghor ba tey ji, wala ñoom Ngalandu sax laay wax, ba tey ji, est-ce ngeen mus ngeen dégg ñu attaqué homme politique ci waasoom, ci ethnie bu mu bokk?
Est-ce que mus ngeen gis ñu attaqué homme politique ci région bu mu bokk? Te bis bu ne su ba ngoon jot ngeen dégg ko, dinañ ma xas xas samay mbokk. Est-ce que Sénégal mus ngeen gis ñu attaqué homme politique naan ban diine la bokk, ban tarixa la bokk, kan mooy sëriñam? Guléet ci Ousmane Sonko. Est-ce que mus ngeen gis homme politique ñu attaqué ko ci vie privée, di wax lu bon ci ay waajuram, di wax lu bon ci ay soxnaam, di wax lu bon ci moom suba bu guddi jot? Ci Ousmane Sonko la mës a am. Te li gën a doy waar mooy suñuy mbokk journaliste, ñoom ñooy doon les relais. Wax naa léegi ci français, ñaare dara am ci manifestation ñu songu ay organe de presse, ma koy ñaawlu di ko naqaru. Yàlla mi ma tiim xam ne ni musuma toog ba wax nit na nga attaqué journaliste wala organe de presse. Waaye nit boo xam ne da nga njaboote ci bépp fànn, bis bu ne ab journal dem ut nit boo xam ne leer la ko ni dafay ñëw saaga nit kooku, nga talal ko micro ne ko saagal ba sa xol sedd. Loolu nga xam ne Macky Sall ko fi andi, muy fexe ba noonoo ak mbañeel rek mooy nekk diggante Sénégal yi. Ngalla waaye yéen la presse, bu leen dugg ci loolu. La ñuy xaar ci presse mooy ñu fexe ba suñuy waxtaane dëkk bi, nañu waxtaane fu kawe, mooy mbay bi fuñ ci toll, napp gi fuñ ci toll, càmm gi fuñ ci toll, école bi fuñ ci toll, paj mi fuñ ci toll, lii ñu Yàlla may ci wërsëg muy pétrole, gaz, or, zircon, fan lañ ci toll, ndaw ñiy bëgg a liggéey te amuñu liggéey, fan lañ ci toll. Loolu mooy débat politique. Mais xëy suba ba ngoon jot am Ousmane Sonko, andil Ousmane Sonko. Loolu bu leen doon rajo Mille Collines. Rwanda la ko taal, presse da cee bokk. Saa soo waxee nag coow li bëri, waaye nañu delloo suñu xel, réew mi ñoo ko bokk, réew mi ñoo ko bokk. Macky day dem bañu fi, nañu seet nu ñuy doxalee te rafetal. Kon li xew tey Sikicoor jaaduwut te dafa war a dakk nag, te mënuñoo xoqatal waa Sikicoor wala ñu boole leen ak askanu Sénégal ba yaakaar ni, wala ñuy leen di essayer boole ak askanu Sénégal ba yaakaar ni loolu dina leen tere def. Ëllëg suñu wooteewaatoon manifestation, li ngeen gis tey ci Sikicoor di ngeen gis lu ko ëpp juróom, parce que ku xamul waa Sikicoor moo jàpp ni mun na ko xoqatal. Manifestation amoon na Dakar tey te moo gënoon a métti trop, ndax fu ne taal nañ ko. Waaye est-ce que gis ngeen ñu tiire fi balle réelle? Lan moo tax ñu tiire balle réelle fële? Te loolu lépp nag Moussa Fall la. Général Moussa Fall, ndigal gi mu joxoon alkaati yi démb mooy na ngeen def répression, mooy ku yëngatu na ngeen duma, na ngeen jëfandikoo seen jumtukaay yépp, man maa leen di couvrir, lu munti am man maa leen di couvrir. Loolu moo andi lii. Wax naa sànq nag ci sama waxtaan ni fan yu néew ci kanam dinaa dellu si wax leen, yéen waa Sénégal, li tax Macky Sall def bakkanam ci nguur gi ak li tax ñu mel ni Moussa Fall fas yéene rey seen bopp pour Macky Sall mun a nekk ci nguur gi. Loolu du waxtaanu tey, jox naa leen dig daje ci lu kanam, te lu ma leen di wax rek dama leen tegal firnde ak kayit yu leer. Kon tey li xew, li ko andi mooy Yewwi Askan Wi xañ nañ ko ci lu dul dëgg, te ñii juróom-ñaari nit ñi ñuy wax sage conseil constitutionnel yi tey suñu tëddee waruñu nelaw de, ndax ñi dee ñoom ñoo leen rey. Waa DG ak Antoine Diome bu ñu tëddee waruñu nelaw de, ndax ñett seen bakkan faatu ñoom ñoo leen faat, ndax jalgati constitution bi ñu waroon a appliquer ñoom moo andi lii lépp. Waaye gannaaw bi ñu defee li ñu def ba pare, Yewwi Askan Wi ne am naa sañ-sañu manifester sama naqar. Constitution bi may ko ko, article 8 constitution moo ne citoyen bu nekk am na droit di manifester. Macky Sall ne ñun duñu manifester. Looloo andi lii lépp. Waaye yéen waa Sénégal, jàpp ngeen ni tey li mu génne ci ay alkaati, li mu génne ci ay grenades lacrymogènes, li mu génne ci ay oto ak ay chars de combat.
Toujours au service des personnes. Contactez-nous sur ce numéro 77 552 50 94.